Wàccee kaamilu Mamadou Diouf radiyallahu anhu, 26 fan la ci weeru koor wi ñu nekk. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi déglu tafsir bii, di seetaan vidéo bii, nga bàyyil ñu xel ci bés boobu. 26 fan la. Bismillah, yegsil, yegsil. 26 fan la mooy tombeeg jouru Laylatul Qadr. Fu waay lu waay mën a jàng ci kaamil, soxla nañ ko. Astaghfirullah, lu ci waay def, soxla nañ ko. Salaatul fatih, lu ci waay def, soxla nañ ko. Laa ilaha illallah, lu ci waay def, soxla nañ ko. Jawharatul kamal, lu ci waay def, soxla nañ ko. Yawaaqitul faraid, lu ci waay jàng, soxla nañ ko. Waaye ak dog yi ma tuddul, dog bu waay xam te mu baax rek, ñu ngi toroxlu ci saron di la sàkku ak ndimbal, nga dimbal ñu ci, jàngal ñu ko. Loo ñu ci jàngal, boo doon ay milliards la, doyul ñu, ndax kookee ñu koy defal mooy Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu. Dañ ko koy defee ngir sante ko ci dimbal gum ñu dimbale ba ñu mën a jot alquran, ba xëy mën a toog di ko jàngale, ay jaam yaakaar ko ci ñun. Ndax moo demoon jaayante ji alquran ba jot alquran, ñëw far kéeféer ba mën a juddu ci lislaam, ba mën a xëy xam alquran, ba mën a samp daara, ba di ko tafsir, waaye ba di ko jàngale, nit ñi di ko mokkal. Xamuñ lan lañ ko war a fayee, ñu ne nañ ko defal bés ci weeru koor, ñaanal ko Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag ñun dañ cee lot, waaye ñu ngi sàkku ndimbal ci bépp soppe, waaye ak koo xam ne du soppe sax nag, sàkku nañ la ndimbal lillahi wa rasuli. Loo mën a jàng ci alquran, loo mën a jàng ci kaamil ak dog boo mën a def, nga defal ñu ko benn, nga defal ñu ko ci commentaire yi, wax ne def nañ nangam, wala boog nga yónnee ko ci numéro service bi, won ne ko def naa nangam. Loo ci def rek, ñun bëgg nañ ko. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tëjal.